Yeneen gars yi nekk ñu fi, kii rek moo fi nekk. Bon.
Ñu war a nekk présidium bi.
Waaw, il est temps aussi 11h15 hein.
Ba 20 ba 30 ñu war a nekk présidium bi.
Ñoo ñu war a nekk ci présidium bi, ñu si bari si ñoom ñëwuñu.
Mais nañu xaar Sidi na ñëw. Pourquoi c'est nous seuls, nous sommes nous seuls qui sommes là?
Ouais, il y a à part il y a Pauline, Henriette, Daouda Diarra.
Ana ñoom Alassane?
Hein?
Ana Alassane?
Alassane, j'ai pas pu le joindre hein.
Ñu xaar tuuti.
Da ngay ñëw présidium wala?
Sidi, il faut venir ici, il faut venir ici.
Maïmouna, comme ni ko président Diomaye di waxee, Maïmouna, yaa ngi laajte gars yi, gars yi dañ laa tayle, dañ la tayle rëggantaan. Da nga def fii sa émission, nga taxaw face caméra, nga ne di nga def face, nga ne yéen di ngeen def face, daal di mas ñun gi. Gis nga ñi nga foogoo ne yaak ñoom ànd, ñu ngi lijjanti moratoire, nan la ñuy fayee, ñu échelonné leen, ñu mën a fay. Yow na lu tuuti, yow yaa ci gën a presque néew li nga yoreel état, mais yow yaa ci ëpp làmmiñ, yow yaay wax. Ñeneen ñi waxuñu de, ñi yoreel état ay xawma ñaata milliards, ñooñu waxuñu. Yow ñu ngi wax 13 millions, xawma ñaata millions, facilement mën nga ko fay, mais da ngay politique. Malheureusement pour yow, xeex bi ngay dugg nii danga ci nar a wéet, parce que ñi nga ko sekkal duñu ay nit, duñu ay gor, ñoo ko yow a yem. Dañ lay lâché nga dugg ci loo xamul, après na yaay perte. Yow yaa gën a jege perte sa média. Secteur boo xamante ne nekku leen ci yoon. Bu ngeen jógee def seen ay appel téléphonique, ngeen ne da ngeen naa teg seen ay plan ba pare. Déggu leen président lu mu leen wax, kenn du ko chantage, pour la bonne et simple raison qu'il ne sait pas chanter. Lu leeru. Bon courage.